Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yëpp, fu ñu fi mën a nekk. Ñu nuyu ci ndigalul Seex Muhammadul Muntaqa, sunu kilifa, ñaan sunu borom gën na ko fee bàyyil, yokkal ko ak wéram ak talam ak sagom, am gën a mën a taxaw liggéey bi. Lim yéene jim ci am, sunu borom dimbale ko ba mën ko àggale. Nuyoo bi nag, Sëriñ Muntaxa dafa ma ko yónni, yónni na ko ci Seex Muhammadul Xabbaan mi ngeen gis mu toog, moom Sëriñ Muhammadul Fadilu, ànd ak bokkam yi nga xam ne ak bokki taalib yi nga xam ne liggéey bi ko sëriñ bi liggéeyloo dañ ko ci jàppale. Liggéey bi itam nu mën cee yëgee rek li Sëriñ Muntaxa di wax waxtu wu nekk, ndax waxtu wu ne moom day jàngale rek, sëriñ bi di jàngale ak taalibe. Nam ko doon waxee ne mbirum sëriñ bi wërta taxaw, wërta laal suuf, waxtu wu nekk daa war di jëm ci kanam, di gën a yàkkaliku. Moo tax itam faaw nu delluwaat, dolliwaat ay kàddu di wax ne liggéey boobu nga xam ne Sëriñ Muntaxa daf ko doon liggéeyloo jàmbaar ja, muy Sëriñ Mamoor moom Sëriñ Fadilu, di ko liggéeyloo ci alxuraan, di ko liggéeyloo ci yu baree bari, joxoon ko wàllam ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñu bokk, ñoom ñëpp ñu bokk ko, te kenn ku ne am ci yéene lool, ku ne yéene ci Sëriñ Muntaxa ndam itam. Ba tax na kenn ku ne yaa ngi déglu ndigalu Sëriñ Muntaxa ak lu mu la cee def loo nga sawar ca lool. Sëriñ Muntaxa daan yónni Sëriñ Mamor ay yónnent ci liggéey bi. Sëriñ Mamor doon ci def pastéef ak yitte ak taxawaay bu rafet, liggéey ko liggéey bu sotti, bu yéwén, bu rafet ba wàcc. Ñëpp xam ne yóbbaale na ngërëmul Sëriñ Tuubaa fa mu jëm, yóbbaale na fa ngërëmul boroomam. Ndax loolu mën nañ ko xamee ci xoli bindeef yi. Xoli bindeef yëpp amoon ci moom métit bi mu wàccee, ñëpp masoon maase woon man koo seereel liggéeyam bu rafet, liggéeyam bu yaatu, liggéeyam bu sotti. Waaye Sëriñ Muntaxa itam ci xalaatam bu rafet ci wàllu sëriñ bi ak xam sëriñ bi itam, xam ne li mbirum sëriñ bi dara du ca taxaw, dara du ca dellu ginnaaw. Noonu it la xamee ne njabootu sëriñ bi gii mu bokk liggéey bi, ñëpp bokk ci moom yéene, ñëpp bokk ci moom pas-pas. Moo tax kon liggéey bi kenn ku ci nekk lam la ciy sédd, moom moo la ciy sédd, taxaw loola ca, te wóor na ko ne bu la ca taxawloo sëriñ bi moo cay ànd ak yow. Loolu moo tax lii loolee mu doon liggéeyloo Sëriñ Mamoor te mu rafetal ko bu wàcc, mu di ko liggéeyloo Sëriñ Modou Xabaan mii. Sëriñ Modou Xabaan itam ñun ñii fi toog ku ci ne mën naa seere ne gis na ne liggéey bi bi mu tabbee ci loxoom ak léegi taxaw na ci taxawaay yu rafet yoo xam ne daf ci yitte joo xam ne lu ci nekk yokk na ko ci kanam, ndax mbirum sëriñ bi daa war di yokk rek. Loolu de ñun ñëpp seere na ne Sëriñ Modou Xabaan yitteem yëpp mooy liggéey boobu yi dox lool, yàkkali ko lool, rafet lool, ba defee ko ni ko Sëriñ Muntaxa bëggee. Sëriñ Muntaxa dama ko bëggee mooy na ko Sëriñ Tuubaa bëggee rek. Kon yàlla nañ ko yàgg ànd ba lañ ci yéene ñu man ko. Sëriñ Modou Xabaan xew-xew yi fi jot a jaar jëm ci alxuraan, lu ci nekk taxawoon na ca taxawin woo xam ne dara mosu caa des, lu ci ne weesu na fa mu daan yem. Tey jii kon mu amaat beneen liggéey boo xam ne Sëriñ Muntaxa daf ko daan yónni Sëriñ Mamor waxtu woo jot, mu yónni waat ma ne naa ko wax Sëriñ Modou Xabaan, da ko koy yónni waat. Yónnent boobu nag ci bokki jullit yëpp la jëm, bokki taalibe yëpp, waaye dafa gën a jëm nag ci ñi nga xam ne dañuy féetewoo ci wàllu tool yi. Masalan noon baykat yi lañ yónni Sëriñ Modou Xabaan ci noonu tey, ngir àll bépp dañoo maase bu liggéey jotee fekk dégguñu kàddu sëriñ bi, ndigalu sëriñ bi ci ne mën nañoo dem ca tool ya, kenn du dem ca tool yi di jotoo ndigal, ndax am murit def dara lu mu amul ndigal. Waxtu masaan jotit Sëñ Muntaxa da ko yónni Sëñ Mamoor moo mu joxe ndigalam ci bokki tool yi, taalib yi nga xam ne dañuy dem ci tool yi, ne leen am nañ ndigalu dellu ca tool yi waajale ko. Loolu yi nag la yónnee waat Sëñ Modou Xabaan tey jii ngir mu jottali ndigalul noonu ñi nga xam ne dana war dem ca tool ya, mu jox nu ndigal man mën a dem ca tool ya waajale tool yi. Ndax tool yi kat dafa baax lool ci ab taalib boo xam ne poosam diisul lool, mu mën a ñax ba mën a yët sëriñ bi loo xam ne loolee dana ca wone yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi, Yooyu it bu fi dajee dana am fu mu féete ci liggéey sëriñ bi, ndax ñun ñëpp yàgg nañoo dégg ne jobaa ji de tool yi àllarba yi ñoo ci daan jiitu ci Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadil ba naga ni rek. May wax ne fàttaliku naa sëñ Muntaxa ay yoon mu dama wax ne bu ñuy soññee nañuy soññee tool yi àllarba yi, ndax ñu gën a mën a jàppale sëriñ bi liggéeyam bi. Kon tool yi daa mënta ñàkk ci liggéey bi. Ba tool yi àllarba, balaa tool yi àllarba yi mën a am, tool yi ci bopp dañu am, ñu mën a ànd nag, mën a ànd liggéeyal sëriñ bi ci yoon wi mu daan jaar. Bu ko defee noonu itam danoo gis ne daaw sëriñ ba mu war a joxe ndigal joxe woon na ko, waaye nit ñi da ci am ñu ci yeexoon a jublu. Yeex gaa jublu dafa am ñoo xam ne da leen yóbbee ak des ginnaaw ca liggéey ba, te mu mel nañ kenn loolee kenn ñaanul Yàlla mu dal ren. Mu mel dañoo bëgg saa suñ ko déggee daal di ciy jublu. Loolu moo tax sëriñ bi ne sëriñ Modou Xabaan na xamle ne waxtu jot na, am nañ ndigalul dem ca. Loolu yi lañu sëriñ bi yónni woon. Kon sëriñ Modou Xabaan, loo ci dolli rek ba mu taalibe yi xam ne am nañ ndigal li, sax ñaan dolli ko ca bala ñuy sumb mën a barkeel bañ ban mën a am addiye, loolu rek lañ ci sàkku, Mbàkke.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñun bokki taalibe yi.
Ñun bokk taalibe yëpp.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Sëriñ bi ne mi ngi nuyu.
Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi leen di nuyu.
Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi leen di nuyu.
Mboolem ñi bokkal lislaam.
Mboolem ñi bokkal islam bi yëpp.
Ci réew ak bitim réew.
Ci biir réew mi ak ci bitim réew mi.
Di leen sant bu baax.
Di leen sant bu baax.
Di beral ab nuyoo nag.
Di beral ab nuyoo nag.
Ñi bokkal sëriñ bi.
Ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa.
Di ay bokk.
Di ay bokk.
Di ay seex.
Di ay seex.
Di ay taalibe.
Di ay taalibe.
Di leen sant bu baax a baax.
Mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Ci li wéy.
Ci li wéy.
Ci ay jëf yu rafet.
Ci jëf yu rafet.
Yoo xam ne mëneesu koo lim.
Yoo xam ne mëneesu koo lim.
Di ndokkeel tam ci bis bi ñu dugg nii.
Di ndokkal ci bis mi dugg muy weeru koor wu tedd wi.
Koor wu tedd wi. Di leen ci ndokkeel.
Di leen ci ndokkeel bu baax.
Di ñaan suñu borom àggale ko ci jàmm.
Di ñaan suñu borom mu àggale ko ci jàmm.
Gannaaw bu mu wéyee nag.
Gannaaw bu loolu wéyee.
Mi ngi ñëw li sëñ Cheikh wax léegi.
Mi ngi ñëw ci li sëñ Cheikh wax léegi.
Daanaka li ma doon wax lépp wax na ko.
Daanaka lépp sëñ Cheikh wax na ko li ma doon wax.
Wax ji day jenn.
Wax ji day jenn.
Day ku baax rek.
Waaw, ndeysaan, day ku baax rek.
Waaye te li ma waroon wax lépp waxaal na.
Waaye li ma doon wax lépp sëñ Cheikh wax na ko.
Sëñ baa ngi sant bu baax.
Waaye sëñ bi mi ngi sant bu baax nee na.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Li mu wax ci tool yi.
Li sëriñ Cheikh wax ci tool yi.
Dafa wax ni asaka.
Dafa wax ne asaka.
Daa bokk ci farata yi suñu borom lim ci juróomi ponk lislaam.
Dafa bokk ci ponk, juróomi ponk islam yi.
Te mënut a taxaw.
Te mënut a taxaw.
Te balaa taxaw liggéey ko indi.
Balaa taxaw liggéey moo koy indi.
Moo tax nag muy soññee nag.
Moo tax sëñ bi di soññee ci liggéey bi.
Te lépp ci taalibe itam.
Te lépp ci taalibe yi.
Ci tool yi lañ jëm.
Ci tool yi lañ jëm.
Kon moo tax nag mu bëgg nag.
Moo tax mu bëgg.
Ñu tàmbalee raxas ndab yi.
Ñu tàmbalee raxas ndab yi.
Di waajal ba suñ gisee lu xewal wàcc, di wàcc rek.
Ba Buñ gisee xewal taw yi wàcc.
gisee xewal taw bi wàcc. Ñu bañ noo bett.
Mu bañ noo bett.
Ndax ñu yoon wi.
Ndax yoon wi.
Liggéey rek ko yor.
Liggéey rek moo ko yor.
Tàmbali Cheikh Moustapha.
Tàmbali Cheikh Modou Moustapha.
Ba ci ku baax ki tëj si Mouhamadou Mountakha.
Ba ci ku baax kii di Cheikh Modou Mountakha.
Yàlla na ko fi yàgg.
Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te ànd ak wér.
Ci liggéey li ñuy liggéey lépp.
Naka lekk ci liggéey rek.
Ci ñaqu taalibe li bàyyi ko.
Ci ñax taalibe ci la mas a bàyyi ko.
Seen taxawaay.
Seen taxawaay.
Doonu lu ñuy jéggaani fenn.
Doonu lu ñuy jéggaani fenn.
Kon nag li tax ñuy mën a am li ndigal, li tax ñu mën a faj ndigal yi.
Li tax ñu mën a faj jëfandikoo ndigal yi.
Mooy liggéey.
Mooy liggéey.
Sëñ bi wax na nañ ci jublu bu baax.
Sëñ bi wax nañ jublu ci liggéey boobu.
Ndax lu waaye di liggéey rek.
Ndax lu waaye di liggéey.
La nga gën a xam ci la ngay liggéeyee.
La nga gën a xam ci la ngay liggéeyee.
Ci nga war a jëm.
Ca nga war a jëm.
Te ku ne xam na ne murit.
Te ku ne xam na ne murit.
Ñaq la ëpp li muy liggéeyal sëñ bi.
Ci aw ñaq la ëpp ci li muy liggéeyal sëriñ bi.
Ñaan nag ku dégg kàddu yi.
Mi ngi ñaan ku dégg kàddu yi.
Mu daal di waajal tool yi.
Mu daal di waajal tool yi.
Daal ci jublu.
Daal di ci jublu.
Bu ko defee di ñaan, mi ngi ñaan suñu borom.
Mi ngi ñaan suñu borom.
Borom génn ci koor gi jàmm.
Suñu borom génn ci koor gi ak jàmm.
Defal nu ay tawfeex yaatu.
Defal ñu tawfeex yu yaatu.
Sëñ bi nag moom day koo xam ne.
Sëñ bi nag day koo xam ne.
Dafa yéene ñëpp jàmm.
Dafa yéene ñëpp jàmm.
Lislaam bépp la yéene.
Lislaam bépp la yéene.
Waxtu wu nekk.
Waxtu wu ne.
Lu ñuy jariñ rek, lu ñuy jariñ rek.
Lu ñuy jariñ rek ci loolu la ñuy wax.
Moom la ñuy digal.
Moom la ñuy digal.
Ku ànd ak ku mel noonu nag.
Ku ànd ak ku mel noonu.
Da nga war a takk sa laxasaay foo toll.
Da nga war a takk sa laxasaay foo toll.
Dégg ci mu jóge ci moom.
Lépp loo dégg lu jóge ci moom.
Muy ndigal.
Muy ndigal.
Nga def ko na mu ko waxee.
Nga def ko na mu ko waxee.
Boo ko defee rek.
Boo ko defee.
Da nga jariñu na nga war a jariñu.
Da nga jariñu na nga war a jariñoo.
Waaye bu diibaanoo rek.
Waaye buñ diibaanoo.
Li ñëw moom.
Lii ñëw.
Day ñëw ak ndigal.
Day ñëw ak ndigal.
Ndigal nag bu la fekkee ci ndigal rek.
Bu la fekkee ci ndigal.
Doo ca am jafe-jafe.
Doo ca am benn jafe-jafe.
Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool.
Ñi ngi ñaan suñu borom mu yàggal ko fi.
Taxawu ko.
Te taxawu ko.
Te defal ko tawfeex bu baax.
Defal ko tawfeex bu baax.
Waaw, te talaata yi ñëw nag.
Talaata jii di ñëw.
Nañ daal tàmbale.
Te moo wax le moom ñu daal tàmbali liggéey bi.
Tàmbali liggéey bi.
Waaw.
Te séntu ci nag ndimbalu suñu borom.
Séntu ci ndimbalu suñu borom.
Waaw, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Yàlla na ko suñu borom yàggal lool.
Yàggal njaboot gépp.
Yàggal njaboot gi.
Ñi aju ci moom ñëpp.
Ñi aju ci moom ñëpp.
Mooy ay bokk la.
Mooy ay bokk.
Di ay seex.
Di ay seex.
Suñu borom tax maa ngi àndoon ak bokk yi.
Ñi ngi àndoon ak bokk yii.
Nga xam ne ñoo bokk ña liggéeyu Alxuraan bi.
Nga xam ne moom ñoom la bokk liggéeyu Alxuraan bi.
Waxtu ne su ndigal jógee ci sëñ bi rek.
Saa bu ndigal jógee ci sëriñ bi.
Ñu laxasaay ànd ak ñoom.
Ñoom ñu laxasaayu ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi.
Kon nag nan sëñ bi defal tawfeex.
Nanu sëriñ bi defal tawfeex.
Ci lépp rek.
Ci lépp.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf.